Saa yu réew mi yëngatoo, ñu soxla éclairer Sénégalais yi, leeral la, dañuy gis ne Walfadjri dafay jouer rôle boo xam ne moo tax chaque fois moom la yat wi dal. Te li ci doy waar mooy saa yu leen yat wi dee dal, seeni naataangoo yi journaliste duñ leen jàppale. Loolu nag waru leen a jaaxal, ndax nit moom bu la ñee du la yërëm. Wolof di wax ne Pape Cheikh way ko ñi sa njub gi di fàttali seen jubadi gi, du ñu bëgg lu may nga bàyyi sa yoon. Waaw, am na ci ñoo xam ne njub gi ci Walfadjri daf leen di fàttali seen ak njubadi. Moo tax ngeen di xalaat wala di yaakaar seen i jàppale, yaakaar naa mooy yàq ko. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk.
Mais loolu warul woon, ndax ñoom heure buñ soxlaa Walfadjri dafay taxaw.
Waaw, mais ku ne la nga am ngay joxe. Yéen li ngeen di joxe, ñëpp ngeen koy joxeel, ndax lu baax ngeen am. Loolu moo naturel. Bu leen ci kenn xalaat jëlee. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Rawatina tamit kii nga xam ne mooy Pape Sané. Wax dëgg Yàlla, boo dégloo avocat mi li ñuy wax te nga xam ne it lu yanu maanaa la, wax dëgg Yàlla, parce que tamit suñu toppee division des fausses nouvelles, fausse nouvelle boobu ñu koy toppee ba pare te prouvé wuñu la nouvelle comme ni nga xamee ne noonu lañ koy waxee. Parce que Pape Sané li mu wax rek mooy diw ca Gambie dañ koo jàpp, ay takk deru Sénégal ñoo ko jàpp, war koo jébbal ay njiiti Gambie. Yaakaar naa bu nekkee ne nit dafa am lu mu def ci sa nangam ak nangam te fële la nga koy jàpp, comme liggéey yi nga xam ne moom la ay nit di séq. Loolu bu amee kooko dem ba yegg ne laaja wuñ ma dara lu dul ne ci dangam ak nangam. Loolu journaliste bu ko xam mën naa am nag muy loo xam ne mën naa nekk infraction, parce que tamit man damay wax ne bu nekkee infraction, ndax journaliste war na def infraction wala waru ko def? Waaw, su fekkee ne dafa nekk li nga xam ne mooy utilité publique, wax dëgg Yàlla am journaliste war na jar mu def infraction boobu. La nga koy jënde mooy lan moo la ko tax a def. Xam nga Pape Sané ñëwul nekk journal, nekkoon greffier ba mu yàgg di fa luubal wala di fa def lu ayib, bañ dindi ko ci greffier gi mu doon, génne ko, mu daal di dem reconvertir di journaliste. Ñëw étant journaliste, jékki-jékki di dugg ci deniers publics ba tey ñu koy toppee suñu 21 milliards. Man dama jàpp ne loolu mooy gàcce. Waaye Pape Sané defut lu may yem ci fee yi. Est-ce que tey li nga xam ne tey moom la yëkkati, parce que man damay bëgg loi yi nga xam ne moom lañ teg ci réew mi wala code de la presse, ñun ñëpp ñu déglu ci, duggaat ci. Dafa am ñoo xam ne dañ leen a topp fii, que ça soit muy Maïmouna Ndour Faye ou Abbas ou Babacar Fall wala Madiambal wala keneen ak keneen ak keneen. Ñëwaguma ci Bougar bi. Au moins man journaliste jàpp naa ne bokkuñu ak man, parce que am na as humilité bu ñu am, parce que nag c'est pas pour rien ñu naan leen quatrième pouvoir. Kon am na loo xam ne moom moo leen régir, loo xam ne ci code la. Suñu demee ci code de la presse, mi ngi nii, dañuy wax fii: les journalistes et techniciens des médias ont droit au libre accès à toutes les sources d'information et d'enquête sans entrave. Dañu ne am nañ fépp libre accès, fu ñu bëgg a dem nañ fa dem, moo xam nay biir palais président de la République, nay armée, nay fépp, nay fépp, nay secret d'enquête, nay lépp lépp lépp. Doog a ñëwaat nag ne la sous réserve ba mu des, ñëw ne la li nga xam ne tey muy secret défense. Est-ce que loolu la ñu laal? Gisuma ne Pape Sané laalu ko. Bu dee Madiambal da koo laal, te Madiambal complice la fa mën a taxawee, parce que moom la ñu interviewé. Wax dëgg Yàlla, bu dee secret défense, Madiambal laal na li nga xam ne moom la ñuy wax ci micro Maïmouna Ndour Faye wala télé Maïmouna Ndour Faye, laal na loo xam ne ça concerne la défense, muy marché d'armement, muy étant général d'armée boo xam ne il est toujours ba tey mi ngi ci liggéey, mais tamit donte ne ministre des forces armées teg ca la ak lu demee noonu. Waaye beneen bi muy secret défense la, secret d'enquête wala secret d'instruction. Est-ce que dossier am nekkoon na en instruction? Waaw. Léegi wala loo xam ne et de la réglementation applicable à l'accès à certains des sites et structures. Peut-être que boobu mën nañu wax ne boo doon wax Pape Sané mooy quatrième élément bi, mais quatrième élément boobu li ci la ñuy doog a xool ndax Pape Sané laal na ko wala laalu ko. Mais bu dee Babacar Fall, Maïmouna Ndour Faye, kenn ku ci nekk laal nga secret d'instruction, laal nga secret défense. Te ñooñu bi ñu demee, Maïmouna Ndour Faye daa ñibbi, maanaam donte fanaan na fa ñett ñaari guddi.
Wuute nag ak càmmiñam ji doon jaay dëgër dëgërlu ak dëgër fit wala dëgër der, te alors que buñ ko doon xool sax di comparer moo Maïmouna Ndour Faye ku gën a nooy, dañu naan Maïmouna gën a dëgg laay wax. Maïmouna ñaari guddi la fanaan de, te moom amul benn guddi bu mu fanaan. Bu ko neexee nag mu porter plainte. Lii c'est des faits yu may wax, te da doon ngand ngand lu naan ma yaakaaroon ne Sonko li muy wax nangam na te Yàlla wan ko, ñu wan ko ne ko yow ak kii takk sër bi ñu leen comparé, ki takk sër moom leneen tax ñu ba ko, waaye yow dañoo jàpp ne sa yoon jox wala sa ñàkk loolu.
Bul wax loolu, bul wax
Mais fee yi laay wax, ñàkk a dëgër. Man mi bu ma dara daloon dese na maa dëgër. Loolu mooy li nga xam ne moo am. Léegi bu ñu ñëwee ci kaaw Pape Sané, lan la Pape Sané def? Li mu wax dëgg la wala du dëgg?
Dafa biral xibaar yu wérul nee na.
Yu wérul. Léegi lan moo ko def lu wérul? Nañ ko prouver.
Dinañ ko prouver, xam na.
Non, déet, prouver guñ ko feere. En tout cas li ma déglu gisuma ñu prouver ko. En tout cas maa ngi dégg sax ñu ne du procureur moo def soit transmis selon ses avocats, maître Pape Sène boo xam ne rado ñuy jaajëfal Alioune Tine, parce que tamit ku def li la war dañ koy fésal bañ wax ko. Jël na avocat maître Pape Sène boole ko ci avocat Pape Sané yi nga xam ne moom moo koy défendre. Lii la maître Pape Sène wax, nañu prouver ñàkk a saxu wala ñàkk a amuk li nga xam ne moom la Pape Sané wax. Beneen bi muy la gendarmerie, ñëpp xam nañ ne saa wolof bu delluwaatoon di def soldat gendarme lay ne. Man ñoom ñoo ma gën a neex. Lépp leneen sagal nag dama ko ci woo, dama leen ciy woo, parce que corps boobu corps d'élite la, mais corps d'excellence la. Lu gendarme tuuti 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 su am lanteeg yow dana la tibbal ci code pénal wala code procédure pénale. Kon problème bi tey li ñuy wax mooy nañ ko prouver. Léegi nag xel mën a teey, est-ce que li ñu nit ñi di tiit wala di ko ragal mooy kii di Ousmane Sonko? Parce que loolu la Pape Sané fësal ne Sénégal dafa war a jàng ci ay erreur de passé, li ñu fi defoon nangam nangam laay bañ. Waa ji nee na biñ ko wooyee dañ koo laaj lu mu seq ak Ousmane Sonko wala nangam nangam, loolu lu mu ci war a mën a am. Léegi nag bu fekkee ne ku ndëbin rey sa maam, boo séenee luy ñuul mën a daw fii, daa woo fii mën a xandi nii te fekkoo mu ñuul kukk ak i gendarme ne wala fekkoo mu ñuul kukk ak i gémi nga daal di dem. Ñun ñii dañ ñu daan barricade fii. Man sama maam dee na, ma war a ñëw yéeg suñu kër pour di ko taxaw, dañ maa barricade, dañ ne ma du ma dem. Keroog daanaka lu ne te boobu laa waroon a dem. Loolu noonu ñu daloon jaaykat yi mënatuñoo jaay, kenn amatul accès. À partir de minuit, une heure lañ doon barricade fi. Fitna jooju la ñuy ñaan buñ ñu ko juralaat. Loolu yëpp nag di jéem a génnee ci mbir mi ku ci bokk ki nit ñi bëgg lal ko ci ay pexe moo ñu fa yóbboon. Léegi nag lii ñu def nag indi Pape Sané te ca wet ga bu ñu waxee dossier wu Casamance wala leneen leneen, ana Bougar Diouf? Bougar Diouf liñ ko wooyee Abbas Fall la joteel.
Abbas Fall la ko porté plainte.
Mais Bougar Diouf li mu laal laal na lu concerné ministre de l'Intérieur, sécurité publique, wane ne Terra Meeting bañ doon def nangam ak nangam ak nangam, ay wax yu grave yoo xam ne ni loolu kenn waru ko bay bayal cim réew, jël ko teg ko ci deru premier ministre. Premier ministre du Sénégal ñu koy giiñ ci ay ngànnaay yuy war a jóge feneen pour armer leneen ci fii. Loolu lu ko gën a grave dafa am. Waa ji mi ngi vaqué ay kiyam, ndax lan? Kooku mi ngi wax lu dul yoon, mi ngi laal secret wu maanaam tey li nga xam ne tey mooy benn réew mi ngi koy xotti. Waaye li ko muccal mooy dafa chargé Sonko. Pape Sané li tax ñu koy patam patamee.
Loolu muccal na ko sax.
Non, looloo ko muccal, dafa chargé Sonko. En tout cas da koo muccal ba tey. La lañ ko woowee mook Abbas Fall la. Lañ ko waroon a woowee woowee wuñ ko ko. Pape Sané nag lan moo ko dugal mooy dafa ñëw di wax lu ñu jàpp ne day décharger Sonko.
Voilà, léegi ñu jot ab xibaar ñuy wax que ne procureur la mu sàkk mooy 6 mois dont 3 mois ferme.
Man dama jàpp ne sursis sax Pape Sané waru ko am. Bu ñu ko laalee ci li ma gis mooy tooñ nañu ko. Man loolu laa gëm, parce que gisuma fi lu fi ñor bañ koy macc. Suñuy wutub saay-saay wala ñu wut ku bon wala kuy taalum réew wala koo xam ne ni day indi tasaare benn réew mi, kooku Bougar Diouf la tudd pour l'instant ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Comme réew mi nag ku saaga Sonko mucc ba ay nit sax taxaw di woote naan ku saaga Sonko, kooku sax dafa am fit rek. Xam nga moom ceddo la, man daf maa neex. Yàlla dogal na ne man Aïssatou ñëpp xam nañu ne man dama koo fan, parce que man dama bëgg kuy assumer, au moins du nëbbu dëggam, même bu dee d'accorduñ ci. Ñeneen ñi nga xam ne nag ñooy layaam layaam yi di ay magi jëm di wuti tappale di ko teg ci kàcc wala nangam te duñ ko assumer, ñoom la. Mais taxaw nañ, loolu mu wax daf koo wax rek, mais am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi koy doxee. Dëkk bii ma ne ku fi saaga Sonko mucc, waxal fi Sonko lu baax dañu lay teg bët, ngay génn ñu lay topp. Yenn saa yi sax nit bëgg a def loo xam ne da ngay jékki-jékki yoo xam ne da ngay xam ne lu tax nit di ko def yeneen ak yeneen. Mais suñu bakkan yii Yàllaa ñu bind, Yàlla du bind ci 30 rey ci 15.
Fa yàllay defaree, maanaam da nga ciy ñaawe rek ubbi ci sa bon sa porte, sa bunti ak safara. Mais suñu jëmm yi, ñun dañoo gëm ne Yàllaa ñu bind te daf ñoo waxloo une fois mu jox ñu xamal ñu, parce que Yàlla moo ne ragal leen ma, taqullaa wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla mu xamal leen.
Loolu am na.
Loolu Yàllaa ñu ko defal. Yii nii ñun li ñu gisoon nañ fi Macky Sall, dooleem ji bari ak lépp lu mu doon jot ak lépp taxuloon mu man ci ñun ñaari salaam, rey ñu dong la mënoon. Te def na ci ñenn ñoo xam ne nii rey nañ leen, ñenn tëj leen képp, tëj ñu dong lañ mënoon, wala dàq ñu fu ñuy liggéey, wala rajo ñu, wala yàqal ñu ay marché ci yeneen société wala yeneen. Loolu la mënoon, def na lim mënoon, te pourtant dem na fi la ñu bàyyi. Tey la ñu Yàlla gën a teral, te suñu waa ji nag la ñu boole ci 20 mètres du monde.
Effectivement.
Waaw, ku ñu boole ci 20 mètres du monde te amul benn Africain bu la fa rax, kon yaay premier maître d'Afrique. Dañ bàyyi tappale.
Am na solo, merci beaucoup Sa Wolof. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom itamit ci li nga xam ne rek wax na ko lu jëm rek ci mbiru Pape Sané, ndax sànq maa ngi leen koy wax ne procureur la mu sàkku rek mooy 6 mois de prison dont 3 mois ferme, maanaam daal 3 mois loolu la procureur bëgg, 3 mois yoo xam ne moom Pape Sané daf koy tëdd ginnaaw rek bañ koy toppee diffusion de fausses nouvelles, atteinte à l'honneur militaire, ci la nga xam ne wax na ko ci mbiru Sanang Mandiack. Léegi nag mbir yaa ngi noonu, ñu xaar rek ba xam juge bi ana ban décision lay daal di jël contre loolu li, ba xam dafay dëggal la nga xam ne rek moom la nga xam ne moom la kii wax, ba xam loolu li, ba xam loolu la lu procureur wax, ba xam la nga xam ne juge bi da koy dëggal am déet. Mais daal luñ ci mën a jàpp, procureur joxe na la nga xam ne rek moom mooy càkkutéefam, li mu bëgg wax na ko. Instant bi nag ñu ngi xaar actuellement la nga xam ne rek moom juge bi daf koy décider, ba xam dafay dëggal la procureur daal di wax wala dafay jël càkkutéefu boppam. Essentiel mooy ci kanam tuuti dinañ ci xam dara. En attendant ñuy xam loolu lee dara, yéen ñi nga xam ne ñuy bàyyi xel, mën ngeen a woote ci 78 242 142, excusez-moi, 78 142 142 26 09. Ñu ngi jégalu bu baax a baax, 78 142 26 09. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel, yéen ñi nga xam yéen a ñuy bàyyi xel, mën ngeen a woote, ngeen joxe li nga xam ne moom mooy seen xalaat ak itamit wax ci le procureur càkkutéef bi nga xam ne def na ko, ndax procureur la bu bëgg rek mooy 6 mois de prison dont 3 mois ferme pour ki nga xam ne moom mooy Pape Sané. Loolu lee la ki nga xam ne rek moom mooy